Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, waa Sans Limites, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu safoo bëgguñu. Tey nag sama xarit, sama rak, sama lépp ci man tey moo xewle, ñu koy wax kon Awa Ama. Awa di xaritu Ama Baldé, nekk doom ci moom, di sargal nag tey ndaanaan bi nga xamante ni kenn dootu leen ko présenté, muy kan? Sidi Diop. Awa mooy sargal papaam, di sargal xaritam Sidi Diop. Tey nag sabar rek, sànneeku rek, fël-fëlaale, fecc, sañse. Ñu ngi Pikine ko ñu Ama Baldé. Ah, du yomb, dañuy dugg ci biir rek ma won leen xeetu ambiance bi. Waa Sans Limites, ci li ngeen bëgg rek ci laay dox. Dañuy dugg ci biir ma won leen ko. Topp ma jeune caméraman, ëpp na.
Ndax Awa dafa baax, xolam dafa rafet, te li ma gën a neex ci moom, dafa yërëm yaayam. Loolu rek laa ko bëggee, mu nekk sama rak. Waaye Fatou Mbaye sama rak, yàlla na sa jàmm yàgg, barke yonent bi.
Sa jongo.
Dara dama
Waa loo wax ci waa Sans Limites?
Ah, Sans Limites de, tubaarkàlla, laf cat. Vidéo yu baax yi yéen a koy wane. Ngeen ànd ak sama rakk ji, te ñàkk ànd ak moom wóorul de. Fatou Mbaye am na jom, nangu naa liggéey. Waa Sans Limites, ah, Sans Limites.
Nga ni Sans Limites
ñoo limité réew mi, teg ñëpp ci code, ñu leen di seetaan di bég ak Fatou Mbaye, tubaarkàlla, ay ca.
Mbaye fii la ma génn.
Baye Modou Kane kenn du moom, jëlal robe bi.
Baye Modou Kane sama góor. Masata.
Awa, loo wax tey? Macha Allah, laf cat.
Waaw Mbaye, dama kontaan rek. Yow sama mag di kenn du yow. Bi bis bi commencé ba tey nga jàpp ci, yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye bis bu la yàlla di may borom kër nga xam ne góor laa. Waaye nag may sant waa Pikine, sant waa ko ñu Ama, ndax Fatou Mbaye mën ngaa luyee siège at baas, mais nit ñi kenn mu leen a luyee. Te gis nga li fi xew tam, nit ñi pareeguñu.
Sama jigéen moo xewle, moo tax ma ñëw. Xam nga, bàyyi li may def yëpp ñëw. Xam nga, mosuma assister sax ci programme yi, mais moom su ma woowee ci ay xal sax ma ñëw, ndax xam naa ne du ma lakk, parce que maa la bëgg dafa fort, kenn amul fayam. Xam nga, maa ngi koy ñaanal balaa déwén ñu ñëwaat fii ci mariage bu rëy ci barki Seydina Mohamed.
Am na sa diggante ak Awa. Awa, loo wax mu ni yaayam tey Awa xewle lu mel nii tey, yaakaar naa mën nga luwee ay chaise, mais nit ñi kenn mënu leen a luwee. Yaay, tey lan ngay wax ak tey lan ngay yëg fi nga toog nii?
Xanaa kontaan rek, waaye nag yow laay jëkk a ñaanal, ndax xam naa sunu gisee bariwul, te sama téléphone dama ci yónnee xaalis bu bari, ndax yëg maa ngi ci ñaanal yow. Bala maa ñaanal Awa, yow laay jëkk a ñaanal, ndax xam naa ne fonk nga ma. Soo fonkoo doo may woo téléphone di ma may. Kon yow laa jëkk a ñaanal. Caat nag moom kii caat la rek, moo jëkk, moo mujj a jëkk ba moo jëkk a baax, di ma jëndal lu riche, di ma jëndal lu neex, di ma jëndal ceeb, di ma jëndal dawlin, bëggul ma mer. Su ma waxee man ma yaay lan la, su ma téléphone ne ko Awa, mu ni yaay lan la, lu yaay loo bëgg, yaay tise boo bëgg, nangam ak nangam. Di ko gërëm ne gërëm Yaasin Wade mi taawam mi nga xam ne moo jëkk a judd, moo jëkk a baax, moo jëkk a bëgg yaa wuuf rakam. Ba mu juddoo ba léegi mu sa tàqali ko moom, moo koy moo maa jur nag, waaye Yaasin a jur, ndax moo ànd ak doomam rakam wuuf ko ci gannaawam, di ko xàjj, di ko mënal. Kon su ma ñaanalee ay Awa rek naa ñaanal Yaasin, ndax moo jëkk a judd, moo jëkk a baax.
Boo amoon loo koy dolli, lan lay doon?
Ah.
Soo amoon tey loo ko dolli, lan lay doon? Conseil boo koy dolli tey, lan lay doon?
Awa, xanaa ne ko nag tey moom addina sos na la rek. Dama ko ne addina tey sos na la rek tey yow moom addina sos na la tey, ndax lii wax yaa milieu bii kuñ ko jox te ñëpp ñëw, ndax yow tey da koy summiku tey mu wax ci Baye Fall, ñëpp yaay seen Baye Fall. Waaw, ndax wax yàlla lii moom saas bi la, waaye nag moo ko gont, ndax ndey moom day liggéey rek, doomay gont. Waaw, kon su ma ko liggéeyee moom moo ko gont. Waaw, météo na ko, yàlla na ko yàlla sàmm.
Sama xarit nekk mag ci Awa Ama. Yaasin, nga def jongo ma tey, def belli, sa rakk xewle, sa rakk, sa sœur, sa lépp ci yow, ki nga xamante ne yaay yaayam, yaay léppam. Tey boo amee loo ñuy wax ci bis bi tey, lan lay doon?
Non, Fatou Mbaye sama rakk ji, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow moom kenn du yow, yow moom kenn du yow. Maa ngi lay nuyu bu baax. Waa di kontaan rek si bis bi, di kontaan rek ni ñu wuysee sama rakk Aw. Moom du ma ne sama rakk la sax, sama taaw la. Aw mooy sama doom, mooy sama taaw, parce que ba mu lekk lu ndaw ba léegi maa ngi moom, muy neex maa ngi moom, muy metti maa ngi moom, waaw.
Tey boo amoon loo koy dolli conseil, lan lay doon?
Di ko wax mu góorgóorlu rek, ndax lii nit am na ay millions sax woote rek kenn wuy siwu la. Comprendre nga? Awa yorul dara, amul dara, teewul nit ñaa ko wuy si mu fees dell, te ku ne mi ngi fi toog, personnalité bu nekk ñëw na fi tey. Comprendre? Kontaan rek laay def, te xam ne Awa am na nit ñi na mën na gën a góorgóorlu rek, gën a am fas jom, gën a am fula. Waaw, te xam naa mi ngi ci sax, ndax ñun loolu lañu xam, loolu lañu nàmp, waaw.
Moo tax daal nga def nii, yow jëlal ma. Jàmm lii la.
Non, Fatou Mbaye dama ko oyofal rek, man maa ko war a oyofal, moo tax ma oyofal ko rek.
Oyof na.
Ci kenn du yow, yàlla nga am bisu jàmm, ndax yow kenn du yow ci Kenn du yow ci Awa.
Amiin.
Gis naa yi ngay def ci Awa yëpp. Waaw, génn ko la tuuti na, xam na nga.
Ndayam ñaareel bu féroce bi bëgg jëkkëram, waaye sama rakk ji Paris rek nga ma jox tey.
Yow.
Sa zone noire bi yaa nga France teral sa ndey. Mën naa ne. Waa jaa ngi yow mii la sàcc bi bañ doo dañ ci loxo loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw yow mii a baax dëgg neex.
Lii ëpp na, non non, lii du dëgg waay.
Nee naa la bu leen di sonal biir njaw du mel ni lem. Fi réew mi toll tubaarkàlla, li mbiri wax léegi laay dëggal, loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw. Ndax na xale bu amee travail de maman yaayam ñaanal ko, bu ko kenn jàkk nañu ko ne piis Yàllaa la teral, kenn mënu ci dara.
Papichou, tey ñu gisoon la tey ci bisu Awa Ama bi muy sargal papaam xaritam Sidi Diop, lan nga ñuy wax tey ci bis?
Waaw, bés bi nag dafa ala doome. Boo gisee nit ñi ñëwee tubaarkàlla mbaaye génn ci parisien, xam nga ne tey réew mi dina yëngu. Waaye nag ama Awa Ama dañoo bokk Pikine mu rafet loolu tubaarkàlla, mu ñu bokk aar bi tamit te dara ñaawul. Waaye tamit muy sargal nit ku baax Sidi Diop, nga xam ne premier single bi ma njëkk a def maanaam moom ñoo ci ànd tey tey laajuma dërëm. Kon tey fii dina mel nëmbalu vampire.
Lay nuyu.
Fay naa la sama mag ju baax ji, sama turandoo.
Parce que dafa mel ne nga kontaan.
Waaw, dama kontaan na bésu Awa bi, wax dëgg Yàlla daa baax waaw.
Lan ngay wax tey ci bis?
Waaw, Awa nit ku baax la. Lii rek lii nii da ko war a am parce que foo ko woo mu ñëw wuy si la, dëgg du neex. Kon nag bés bi ñëpp dañuy bàyyi lu ñuy def ñëw wuy si ko def ba mu baax nag waaw.
Fassar, ci loo nekk temps yi, ci lan nga nekk? Nga nekk fecckat boo xamante ni kenn dootu la présenté, ci lan nga nekk?
Waaw, ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci aar bi, ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi waaje tamit leneen
nga.
Sama lépp nga yow, dama la bëgg.
Tey Yirim, tey nga ñëwoon tey ci bisu Awa Ama bi muy sargal papaam xaritam Sidi Diop, lan nga ñuy wax tey?
Waaw, Awa ak Sidi dañoo yàgg te lu yàgg dëgg la. Moo tax li mu def nii dafa rafet, initiative bu rafet la. Yàlla na koy def chaque année, macha Allah, di ko ci sargal waaw.
Fatou Sarr, yow Ndeye Yirim yaak Fatou Sarr, ku ne xam na ni macha Allah yéen a ngi def liggéey bu nice. Tey lan ngeen ñuy wax, tey lan ngeen wax seen fans yi nga xamante ne tey ñu ngi leen seetaan?
Waaw, xanaa ñun suñu fans yi rek la ñu am.
Mais tey yéen a xewle, tey waa Pikine ñoo xewle.
Waaw, moo tax ñu teew ndax Awa doomu Pikine la te ñun ñëpp ku ci nekk dund na ak moom loo xam ne tey bu xewlee da ngaa war a teew.
Lan nga wax tey ci bis bi?
Waaw, mais noonu la parce que Awa mooy ñun, ñun ñooy moom parce que dafa yàgg a sonn si ñun quoi te nit bisam rek la am, su xewlee bisam lii rek lañ si mën, ñëwal ko, soutenir ko, nekk si ginnaawam, lu mu laaj ñu def ko.
100%.
Waaw, mooy yoon 100%.
Rama Maki, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou.
Rama Maki, nga nekk doomu Pikine, ku la xamul dégg na la. Tey Awa di sargal papaam xaritam Sidi Diop, tey ñu gis tey nga teew fi tey, lan nga nu mën a wax ci loolu ak yenn relation nga am ak ki nga xam mooy Awa?
Waaw, xanaa kontaan rek parce que comme ni nga ko waxee rek, ñun dañuy ay doomu Pikine dëkk ci gox bi, donc jaadu na képp koo xam ne ni doomu Pikine nga, boo wootee ñu ñëw wuy si la. Rawatina aussi Awa Ama di nit ku baax, di nit koo xamante ni vraiment lépp lu waay waa Pikine woote da ciy dugal loxoom. Muy sargal ki nga xam ne ni mooy Sidi Diop, Donc loolu jaadu na aussi ma def déplacement ñëw si, parce que Awa nit ku baax la, mais Sidi Diop aussi tamit nit ku baax la. Donc lépp loo xam ne ni Awa Ama dina ko def jëmale ko ci Sidi Diop, ñu ñëw participer ci. Loolu moo waral suñu teewaay.
Lan nga wax tey ci bis bi? Awa di sargal papaam, xaritam Sidi Diop, jël bis bi tuddee la ko, lan ngay wax tey?
Ah, loolu de lu war la. Awa Ama moom bu sargalee Sidi Diop wàcc na, dëgg neexul. Affaire yi neex na, dëgg neexul. Ñu bokk ci tuddee yi nag def ba mu baax, ñëw suñu tailleur defar ñu ba mu baax.
Mais sa tailleur lii lan la nii?
Kadeer a fi génn, dëgg neexul, seeri uray min naa yi ci moom, dëgg neexul.
Xeex ngir sama jëmm. Donc boo defee bis bii, barke yeneen bi, dama amoon tey contrat, mais dama ne sama manager bi taxaw, Awa, rus naa mu may sargal Pikine, may bàyyi contrat am dem di jouer feneen. Donc nañu annulé boobu. Jules Badiane, ma ne ko nañu annulé boobu, lu xaalis bi bari bari nañu ko annulé, parce que benn nit bu la bëgg jar naa daw ba dee. May ñaan képp ku fi taxaw boo ma tàcculee Awa Ama, yàlla na la Serigne Babacar Sy tàccu. Te nit ñi nag di ko comprendre te xam ne Awa moom bëri na xët-xët, bëri na coow, mais Yàlla dafa dogal ni nit ku baax la.
Dëgg la, dëgg la.